Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn reportage ci daara ji nga xam ne mooy madrasatu Daari Salaam, nekk ci Jurbel, quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mbokk yi, bala ñuy sori ci kàddu yi, duñu def lu dul déglu ki nga xam ne mooy oustaz bi, mu présenté daara ji, présenté waale boppam.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ci madrasati Daaru Salaam, nekk fi ci Jurbel. Ñu fas yéene ànd ak li nga xamante ni moom moo di xale yi waa daara ji. Fa tabarakallah, ñu jéem ñoo defal li nga xamante ni moo di ñu jàngal ñu tuuti ci alquran, waaye ñu tëjee ko ab woy. Daara ji tam, ñi nga xamante ni ci ñi ko jiite wala ka nekk ca bopp ba, moom moo di seen mbokk, seen xarit, seen ab dongo di Adama Ka fii ci Darou Salaam Nimsaat, waaye mu nekk ci Jurbel, ci quartier Kër Cheikh Ibra Fall, waaye itam koñ bi tudd Mirina Tibo, daara ji tudd Darou Salaam Nimsaat. Kon
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu dégloondoo kàddu yooyu bàyyi ko ci al ustaad Cheikh Adama Ka, ñu bokk déglu xale yi ñu bégal ñu, gaaral ñu lenn ci liñ doon jàng.
سر النجاة
Xale yooyu ñu doon déglu ak baat yu neex yee kàddu yu am solo yi, ñi ngi jànge ci daara ji nga xam ne mooy madrasatu Daari Salaam Nimzaat, ki koy saytu di al ustaad Cheikh Adama Ka, ñu nekk ci Jurbel, quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xale yi de ñi ngi jànkoonteeg jafe-jafe ndox bu tara tara tar, ndax Yàlla moo ne wa ja'alna min al maai kulla shay'in hayy, lépp luy dund rek ci ndox lay sukkandiku ngir mën a jagal ak dundam. Jafe-jafe ndox bi nag mooy benn teen boo xam ne li ko dale ci atub 2016 ba léegi ña ngi ko fay jéem a gas mu tëw a sotti, te li ko téye nag benn xeer la boo xam ne liy tax mu bënn dafa laaj ay koppar. Koppar yim laaj ak nan la toll ak fan la ñu mën a jaar ba dimbale leen. Olof yi dañuy wax naan tungunu di teew ñuy nataal. Kon du ñu def lu dul rek déglu al ustaad Cheikh Adama Ka mi nga xam ne mooy saytu daara ji, mu leeral ñu incha allahu rabbi.
Moom moo nekk ci benn daara bu nekk fii ñu tuddee Daaru Salaam ci Jurbel la. Daaru Salaam Nimsaat la daara ji tudd. Teen bi ñu gasoon ko fi depuis 2016 lañ ko fi gasoon ba tey, waaye dafa am jafe-jafe yoo xamante ni liggéey bi daa mënatutoon a yegg, ndax gaskat yi dañoo gas ba jot ab xeer boo xamante ni mënatuñ kaa toj ci seen doole. Léegi nag ñu daal di fay yemandi. Fa tabarakallahu, te mu nekk teenu daara ji, ndongoy daara yi fi lañ doon naane, fi lañu doon war a jàppe, doon sax jot ñu cee naan ndax ndox mi kenn mënu ci naan. Maa ngi jégalu ci njuumte loolu, waaye yéene bi laa wax, dañu amoon yéene pour ñu ci jàpp ak naan ak ci aju, waaye daal teen bi fii la toll, nga xam ne gaskat yi dañoo jot xeer bu ñu mën a tut a gas depuis 2016 ba tey mu ngi fi taxaw. Waaw, ñu doon wax rek képp ko xamante ni tam yaa ngi def sadaxatu jaariya, muy sarax boo xam ne dafay dund ba faw, boo faatu mu des fi di la jëriñ. Boo koy génne incha allah, ñu ngi sàkku nga bàyyi ñu ci xel incha allah, ngir jéem na jàppale ci teen bi, ngir xale yi am lu ñu jëfandikoo, waaye itam ñu mën di am ndox mu sell mu mucc ayib di ci naan ak mën a jàpp ak ci aju. Fa tabarakallahu, teen baa ngi noonu ngeen di gis, ci 10 mètre la toll, am ndox moomu, waaye ndox mi mu am nii boo seetee dafa wex xat, mooy garab mi maa ngeen di seen def kaa jege.
Saf koy miima bi rek lay saf, mu ne su cee naan mënta sangu, mënut dara. Waaye xamal nañ ki nga xam ne moo koy liggéey, xamal nañu ne moom fa tabarakallahu buñ ko joxee 200 000 dana fat bët bu naqari boobu, waaye toj xeer bi ngir indi machine toj xeer bi, su ko defee mu mën a am ndox mu mucc ayib incha allah rabbi. Kon daal ñu ngi leen di koy gaaral yéen jullit Yàlla yi, ku ci bëgg am na barkeel itam su la neexee sa ko mën nga def si suñu numéro Orange Money incha allah, muy 77 615 86 66, 77 615 86 66. Su ko defee lu ci waay indi rek dinañ ko def ci liggéey bi ci kàttanu borom subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, kàddu yooyu ñu doon taataanandoo mi ngi bàyyeekoo ci al ustaad Cheikh Adama Ka mi nga xam ne mooy saytu daara ji di madrasatu Daari Salaam Nimzaat, nekk ci Jurbel, quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag du gan ci waar wi, ndax depuis 2009 ba léegi mi ngi saytu daara ji, di fi tàggat ak di fi jàngal doomi jullit yi téereb Yàlla bii di Alquran ak al ulum alsharciya, di xam-xam yi aju ci diine ji. Nañu gaaw mbokk yi ci ndimbal li, ndax ñoo jàngandoo ci Alquran: innamal muminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum. Dellu jàngandoowaat: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwaan. Te ndimbal li sax suñu bopp rek lañ koy defal, ndax ñoo jàngandoo in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Dellu jàngandoowaat in tuqridullaha qardan xasanan yudaacifhu lakum wa yaxfir lakum, ba aaya ba jeex. Mbokk yi, ndimbal li képp ku ci bëgg a yëngu, ci numéro bi rek nga koy jaarale: 77 615 86 66, 77 615 86 66. Defe naa ne leer na. Te li ci gën a neexati mooy numéro bi sax am na Orange Money. Mbokk yi, ñu ngi leen di soññ bu baax ci ngeen ñëw abonné wu ci suñu chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Chaîne la boo xam ne day dox ci xam-xam ak diine ji ak culture générale. Ngeen di seetaan suñuy vidéo nag, di ko aimer, di ko commenter. Jaa ngeen jëf, wasalaam.